Ci commentaire yi.
Waaw, parce que sànq ba léegi gars yi ñooy commentaire, gars yi pour ñoom commentaire yi ñoo la daw la mu ne non Dieyna kaana la.
Waaw, man benn Non, dama ne.
Yi waaw.
Dama man dégg naa li ñuy wax ni, dégg naa lu ko gën a ñaaw, comprendre nga? Mais man esprit bi may demee ak ni may dundee, man ak Yàlla xam nañ ko te doy na ma. Donc ku fi nekk di commentaire, mu fekkee góor nga yow, xalaatal sa yaay bi nga bàyyi seen kër, wala sa rakk, wala sa soxna bi ngay takk te di nga am doom. Donc loo mënti wax, man bàyyi naa la ak ñeent yooyu ma la limal ak Yàlla, parce que man tooguma fii di wax kenn lu ñaaw. Xëy na man sama bës a siiw wala sama mbir a siiw, parce que man artiste la, comprendre nga? Duma ko bañ parce que amatuma vie privée. Mais ku ma saaga, bàyyi naa la ak Yàlla. Boo xalaatee boo deewee ci bàmmeel ngay dugg, 7 mètres percal ngay yóbbaale, lu la neex wax. Mais man damay continuer sama liggéey, damay continuer sama musique. Ñi ma bëgg bëgg nañ ma ba pare, kenn mënul tax ñu bàyyi ma.
Kon yow ay message, ay commentaire, que ce soit soo génnee son clip wala day def émission, di def ay direct, yooyu du la décourager loolu du tax nga ne non bàyyi naa, découragé naa?
Jamais. Jamais, parce que musique moo ma yëkkati. Musique laay def ba keroog may sentir ni war naa mën a bàyyi, ma bàyyi ko. Mais du commentaire moo ma koy bàyyiloo, du wax bu ñaaw moo ma koy bàyyiloo, parce que damaa juddu fekk ko fi ñiy waxal nit ñi lu ñaaw ak lu bon, donc damay muñ. Voilà.
Yeah. Donc loolooy message bi nga xamante ne moom ngay lancé internautes yi souvent yi nga xamante ne ñooy toog seen gaale wala seen kii, seen clavier di bind lu leen neex.
Benn affaire. Te fii ku ne, baal ma ma wax, fii ku nekk li la sa yaay wax rek nga xam. Ngeen baal ma ci kàddu gi de.
Non, comprendre ma li nga mujjee wax ni nga ne.
Garaawul.
Non, en fait dafa ma rëcc quoi.
Garaawul.
Ok, loolu olof bu kii la de, olof bi xanaa Kolda la jóge, olof boobu xóot na de.
Garaawul, ajul yooyu.
Allez Dieyna, waaw, dara du yomb, dara bu leen may dara.
Yeah.
Ok Dieyna, donc bi nekkoon premier son bi nga xamante ne moom moo lancé Dieyna, nga tourné ko Kolda, c'est ça non?
Hmm?
Kolda nga ko tourné woon. Def fashion son bi.
Son bi, ah, ma ci remercier OMG bu baax, pour Manji Mori moo ko bindoon. Xam nga, mu nekk sama son bu ma marqué parce que moom laa njëkk sama carrière. Donc mu ubbi tamit buntu wërsëg yu bëri yu bëri yu bëri. May remercier waa Kolda bu baax, di leen jaajëfal, di leen nuyu, di leen ci direct bi ñu waxtaan.
Yeah, all right. Donc son bi daal yóbbu na la fu sori. Son bi par exemple moo tax nga jóge Kolda ñëw Dakar tamit, nga ne acca carrière musique laay def léegi c'est. Yeah. Après léegi da nga ne nekkatul ay fo, nekkatul ay caaxaan, xaaral nga dëggal ko, continuer si lancé bi quoi, c'est ça?
Loolu la quoi, loolu la. Xam nga, tout début, nit ku nekk am nga ay début quoi, comme donc boo ci duggee ba nga xam ne lii bëgg nga ko carrément, danga cee war a am fulla, am ci fayda, continuer def.
Yeah, xam naa soxla clavier la ñu jël ko nag après dem sama yoon.
Ñu ngi lay nuyu.
Avril.
Maa ngi jóg.
Avril, Avril, what's up man? Come here.
Da nga waar.
Mais mooy cool man.
Maa ngi ci biti.
Waaw, mais après bëgg naa si biir émission nga préparer ma clavier, mais ñu benn beat Dieyna tegu si nag, yaa ma gën a naw.
Après album leen di préparé bu garaaw.
Album.
Dieyna moo ngi fi avec ses frères, avec xam nga son staff et tout le temps every day ñu ngi studio di job, ñu ngi waaj album bu amul fenn.
Yeah, all right.
Sama kër fépp studio la, su ma nekkul fii sax ci fii côté bi am na benn.
Yeah, mais gars yi kontaan nañ ne job bi moo ngi nice. Yow moom, man ba ma gisee son bi rek laa ne non. Bril instant nii xam naa Dieyna dinañ ko gis beneen level, beneen niveau quoi. Respect à toi gars.
C'est notre sœur ñun ñëpp et que dafa war a jàppale mu dem fu sori quoi. Dama bëgg ñëpp jàppale ko, xam nga mooy loolu quoi. Ñun ñëpp on est des Sénégalais, on doit se supporter. Tey ji dañu war
Yeah, Bril.
Bu positif quoi ci àdduna ba xam nga dund gu sotteegul lu nekk xaj na si. Donc mais nit ku nekk ci say erreur ngay jàng pour defar sa passé. Te aujourd'hui ñun ñoo war a jàppale suñuy frères ak suñuy sœurs sénégalais. Li gën a metti ci Sénégal mooy nit ñi dañu soxorante. Donc pour man nit ñi dañu war a bëggante quoi, dañu war a jàppante quoi. Damay gis yéen des fois yenn affaires yi wala yenn wax yi sax, man damay tiit ci nit, damay tiit ci sénégalais quoi. Pour man sénégalais warul waxee noonu, sénégalais warul xalaatee noonu quoi. Parce que àdduna li ñuy wax rek, ku nekkee juum, mais nit ki juum ñun ñoo ko war a aider quoi. Parce que ñun ñëpp xam nga ku ko amul Am nga sœur boo xam ne bàyyi nga ko sa kër, boo xam ne peut-être leen moo na ko dal, après nga yaa war a aider, dimbali ko. Donc pourquoi ñu aider suñuy sœur, jàppale leen? Loolu la quoi.
Non, xoolal ramdo yi li ñuy bind, c'est commentaire booy ay ramdo lañ quoi. Ah. Nee na mbaa Bril du dugal deuxième bi. Xoolal ñaari commentaire doomu kaani xeeñ yooyu rek ah.
Non, gars yi, xam nga mooy loolu, parce que nit ku nekk ni ngay yare, ni ñu la yaree noonu ngay wane ci réseaux sociaux yi quoi. Tey boo nekkee ñi xam ne say parents yar nañ la, am nga bàyyi nga sa yaay, bàyyi sa rak, sa kër, am na yoo xam ne doo ko wax quoi, parce que di nga ko xool ci sa rak wala nga xool ci sa yaay quoi, parce que jigéen dañ ko war a suturaal, jigéen dañ ko war a wormaal, parce que yar mooy lépp. Boo ko amul rek amoo ko. Yaa nga fa koy wane quoi, bu ñu la ko yarewee doo ko wane ci net, doo ko wane feneen.
Yeah, man. Mais Le fait que, yeah, loolu pour man ay détails la, Dieyna waru si bàyyi sax xel quoi.
Loolu la.
Yeah, donc fii ñëpp am passé, ñëpp am ay Tu vois.
Ah mais loolu la. Dinaa si
Yeah, ñëpp am ay problème yoo xamante ne bàyyi nañ ko seen gàlle, man, ou ça. Yeah, donc loolu ay détails la, Dieyna waru si nekk sax.
Na si lu métti et on est prêt à l'aider, muy man, muy ñeneen ñeneen quoi, Jaw Ketchup yaa Prince, ay Ali ak ay frères am yëpp, ay mbokkam. Donc classique musique ñëpp ñu ngi si ginnaaw pour bu ko aider, pour bu ko jàppale, pour mu def ay projet, pour mu indiwaat leneen ak leneen quoi. Pour man àdduna noonu la quoi, dara méttiwul. Maa ngi dem joowe ay bit.
Mais Bril, le fait que mu nekk xale nii nga teel ko génne album bi nii, nga foog album bi teelul wala?
Waaw, non, ñu ngi liggéey ci album bi, nekkul day tëb rek génn, mais ñu ngi si enregistré. Donc laa ñu ngi amagum nañ quatre morceaux. Mais ñu ngi am Waaw.
Morceau. Non, tey foog nga mosal ñu si benn de, foog nga mosal ñu si benn.
Maa bañ.
Ok Dieyna, donc ñooy woon si baabam, dañuy continuer def suñu show. Ça c'était Bril. Alors rapidement Dieyna, ñëw nañ si baabam léegi. Temps yi dégg naa am na loo génnee benn cover. Ah, cover bi nu mu fa demee noonu, Dieyna? Yaay, am na benn cover boo génnee, Yaay, je pense, c'est ça, non?
Yaay, waa.
Yaay bi moo jiitu bi nga mujjee génne nii ou bien?
Moo jiitu, Dina Baax, waa.
Dina Baax, voilà.
Waaw.
Kon léegi pare nga pour ñu may gars yi Yaay, ah?
Waaw.
Parce que dama wàññi son bi léegi, may ñu ko en live léegi, sans xool, sans ay c'est que c'est-à-dire ñu déglu son bi. Ayca, may ñu ko.
Yaa ma tete, yar ma, teg ci yow ma, jël nga lépp jox ma, seetaanoo ma. Yaa ma tete, yar ma, teg ci yar ma, jël nga lépp jox ma, seetaanoo ma. Yàgg nga julli di ma ñaanal, kërti kërti di ma dundal. Lu ma bëgg mama ci nga daan dox, lu samay morom am ding ma ko jox.
Yeah, mais son bi franchement dafa daw yaram quoi. Man ba ma ko doon déglu, franchement daf ma yóbbu fu sori. Parce que benn jour dama toog ak sama yaay si nekk ne ñuy waxtaan. Mu ne ma: "Yéen da ngeen am chance." Ma ne ma: "Ban chance la ñu am?" Mu ne ma: "La fekk ngeen nekk ak seen yaay ba léegi." Parce que moom mu may expliquer ba mu amee 14 ans la perdre yaayam. Donc yaay dafa nekk loo xamante ne dafa fort. Su ma gisee nit ku woy yaayam ak ku woy yaay di rendre hommage képp kuy yaay, moi ça me fait boum boum au cœur, di la wax respect et chapeau pour ce magnifique morceau. Parce que yaay moom la ñu am quoi instant nii. Donc képp ku nga xamante ne instant yi moo ngi ak yaayam, na ko gën a jàpp, na ko gën a respecté, na ko gën a fonk. Parce que am na ñi nga xamante ne actuellement ñoo ngi dund mais amuñu chance. Peut-être Dieyna nekk ak yaayam wala ji nekk ak yaayam. Am na ñu si bëri ñoo xamante ne seen yaay dem na, tu vois. Nañu gën a respecté suñu maman, tu vois, gën leen chouchouer, gën leen teral, gën leen bégloo quoi. Yeah, c'est vraiment dur de perdre, voilà, une mère quoi. Di la wax chapeau, congratulations, nice.
Mais man li may wax mooy képp ku nekk ak sa yaay, sa yaay di dund, profitel bu baax a baax, parce que àdduna bi dafa gaaw trop. Voilà, te nit amul lu dul yaay. Mën nga nekk ak sa papa sax, mais lu la sa yaay mënal ak nu ni ngay nekkee ak sa yaay, mënoo ko nekk ak sa papa quoi. Donc may ñaanal ñi fi seen yaay jóge, Yàlla xaare leen aljana yu gën a kawe. Xam nga, ñu gën a am jom, gën a am fulla, julli, ñaanal seen yaay. Ñi fi des nag, Yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram, ñu fekkee ak tal.
Ok, léegi dama bëgg ñëpp ñi ñuy seetaan, ku si nekk, même yow Dieyna, ku si nekk na bind "je t'aime maman", maanaam nga bind sa turu yaay, nga ne "je t'aime", tu vois. Acca, ku si nekk, ah, Ak son.
Xaar ma njëkk, maa njëkk a bind, maa njëkk a bind.
Allez, tout le monde, ku si nekk. Man tamit, eh Dieyna, doo ma njëkk a bind de, xaaral bind man tamit.
Woo, maa la njëkk a bind.
Non, Dieyna, xaaral waay.
Ah.
Dieyna, xaaral waay, xaaral waay.
Maa la njëkk a bind aw.
Eh Dieyna, la nga bind, xaaral ma xool sa bos.
Yàgg naa.
Ani Dieyna, ani Dieyna, ani Dieyna, ani Dieyna, Dieyna yow, eh Dieyna, an sa bos.
Bind naa ko de, muy foofu, xool ko, dafa gaaw, nit ñi ñaa ngi bind moo tax.
Affaire dafa bëri.
Liir ko. Je t'aime maman.
Je t'aime Mama Diary, yeah, Mama Diary. Ok.